Jërë ngeen jëfat. Jërëjëf nag lu gàtt la, waaye ku jubul dara kenn du ko wax. Jërëjëf nag buñ koy wax ku ne ko yàgg jëf na. Noo ngi ziyaare mbokk yi teew jotaay bi yëpp, di tàmbalee ci nuyoo bi ak ziyaar bi jëm ji nga xam ne moo fi teew toogaayu Sëriñ Tuubaa, muy Sëriñ Cheikh Talla Mbacké, ak mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa boo ki nga xam teew nañ ci bis bi yëpp, di ci toftal njabootu maam Ndiaga Fatim Diagne, di ko tàmbalee ca sunu maam Ndiaga Diagne mi nga xam ne moo nekk xalifa maam Ndiaga Fatim tey jii. Ñaan suñu borom gën koo dolli ak wér ak man. Di ko ñaanal itam Baye Fall Diagne mi nga xam ne mooy jëwriñam te moo ko sëkk te lii nu nekk mu man ñu ci fuuf ëpp ñu ci possible. Yàlla yàlla taxawaay bi yàgg. Waaye di ko ñaanal suñu kilifa yi nga xam ñoo nekk suñu gannaaw, ànd ak ñun ci liggéey bii, taxawuñu, gunge ñu ci, te man ñu ci fuuf nag. Waaye di sant nag mboolem jullit Yàlla boo xam ne gàmmu gii ñu doon def ànd nga ak ñun def ak foo mën a bàyyi ko, ndax yëpp nañ ne gàmmu Njaañ gii ñu def fu nekk ci réew mi nit bàyyi ko na ko ñëw teew si gàmmu gii. Te mën naa am sax du mbokkum Njaañ, waaye pëstéef bu fi yëg ak njàmbaar ak sell bu wér mu di ko dabu si moo ko fenn. Kon ñooñee amee nañ leen njukkal, mënuñu leen a lim nag, ndax am na ñoom sax xamuñ leen, waaye fépp fu nit mën a bàyyi ko ci réew mi teg sa tànk ci gàmmu Njaañ bii ngir safoo, na nga xam ne muy tam de safoo na noonu lu ko raw, waaye ñu ngi lay ñaanal pas-pas boobee yàlla na ko Yàlla sàmmal ba at mu ne nga mën ko ànd ak ñun, ndax ñun gàmm gi dong ñu am. Fu nit mën a bàyyi ko ci réew mi nag, noonu sant itam doomu Njaañ yëpp nag, muy ñii ci biir baas bi ànd ak ñun fanaanoo ko ci pëstéef bii nga xam ne mooy ta'ziimuhu bi sunnati yaquudunaa lil jannati rek moo ci topp bi isdiyaadul minnati li muxlisin mu'assami naka dul yéen am ngeen. Sëriñ Tuubaa daa wax ne màggal juddu Rasulullaahi sallallahu alayhi wa sallam xaw ma kan moo koy sikk sàkk, waaye Ahmadu Bamba moom sikk sàkk. Magum jëmm tool ba mu bay peese fa ay ton ku ne ko suuf si baaxul doo tee mu jiwaat. Te moo waxal boppam ne awsala li ihyaau mawlidil basir jumlata maa fi kutubi lahu usir. Nee na mboolem xéewal bi ma Yàlla defal ba ma dëkk bind ci sama téere bi rek ko wax ngeen di ko damoo ci màggal juddu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam laa jàpp ba suñu borom weexal ma ko samay tool. Awsala lii la wax ihyaau mawlidil basir, amul commentaire bu dégg arab xam na jumlata maa fii kutubi lahu usir. Kooku bu ne ko màggal gaa moom amul tuyaaba, ab dof la lay jàpp. Moom yi nag moo ñu wax ne ku koy def nag te def ko ci sunna laa wax, waaye da ko wax ba noppi nag wan la mooy sunna ndax da ko def. Su ñu ko waxoon dem mën nañoo làmbatu, waaye da ko wax ba noppi def ko ñuy gis. Kon ndokk nag bu ñu amee tawfeex yi nangoo woon gannaaw àdduna bu guddi gi ñu koy def ni ko Sëñ Tuubaa daan defee, ndax noonu képp mooy yoon. Fii ku fi fanaan tey xam ne seytaane mu fi amu yoon, àdduna amu fi bakkan nekku fi. Kon nattab lu ne kenn du fi génnaale ak bàkkaar moom, ndax li mu seen muassabi la wax te sellal ngeen baat ñi toogal ci kaw gamaat bi ku am ñeent fukki at nekk fi. Une heure de matin lañ toogoon fii ba fii ñu wax ak yéen, Def lu dul jàng xasida ci guddi goo xam ne te ku xam jaamu Yàlla guddi ni mu toll, rawatina ndaw, ñoom képp seen pas-pas mën nañoo dimbali nit ñi yëpp, waxuma laa nag li guddi gi laa wax ak bis bi. Kon nan gën a xam li ñuy def lu mu doon, xam ngeen ko nag, ndax lii leen ko jaral xam-xam bu wér la. Te ihyaau mawlidil basir yaxmil xiyaala wa duyur fiihi sifaa'un li sudur li kulli haadin yan maanaam dundal guddi Seydina Muhammad dafay aar suñu njaboot bi, dafay aaral suñu kër yi, di ñu saafaraal suñu jàngoro xol yi. Waaye ci képp koo xam ne gindiku na te nangu mooy yéen ñii. Kon lii ngeen doon def, sëñ bi nee na mooy lu wér, nii ngeen ko doon defee noonu dong la. Kon nee na gërëm na waxuma doomu Njaañ waaye askanu Njaañ la wax, ndax ñi ci baas bi ak ñi ci dëkk bi ak ñi ci bitim réew, biir réew fu nit nekk, pas-pas ba nga am ci gàmmu gi, sëñ bi nee na gis na ko te ñu ngi ci sant bu baax a baax. Waaye nag maa ngi leen di soññaat, ndax baas bi ku fi fanaan xam ne dëkk bi ndimbal Yàlla am na fi. Boo fi doon xool borom gajaaw yi mën nga leen a tànn. Ab dëkk nag bu ndaw ñu jógee dëgg ma Yàlla Sëñ Tuubaa, seen mu kenn mënut a tee ba du neex, ndax sëñ moo waxoon jox leen ma seen ndaw gi ma téye leen seen mag. Fii nag ay ndaw dong fi nekk, jox sëñ Bamba cëru ndaw moo tax Yàlla jaral leen lii. Daanaa ko bu njëkk magum 70 at moo doon bàyyi àdduna dëgg ma Yàlla, waaye nag ndaw 21 war gannaaw àdduna. Kon ku xool baas bi xam ne yërmande Yàlla dafay jot. Te xës yii ngeen doon jàng, Sëñ Tuubaa moo wax ne yasuru xattiya jundallaahi, bi ngeen koy jàng soldaar Yàlla yi muy malaayika yi ñu ngi wàcc ci suñu biir di dëkk ci xasida yi. Foofu fu ñu fay bindee bàkkaar. Kon ñun ñëpp war nañoo sant. Moo tax man Sëriñ Tuubaa amuñu ak fayam, ndax li nga bëgg mënoo ko ñàkk donc nit ka la wax na ngay def ba am ko, jërëjëf dong moo ci war. Waxuma naan boo boole rek fàggal ba mu jekk mu foog jox la. Kon sëñ bi nee na yéen waa Njaay, lu ngeen gëmoon gàmmu yokkaat leen ko, lu ngeen jàppoon gàmmu yokkaat leen ko. Sëñ Ahmad mii de moom gàcce ngàllaam, lu ne loo xam fu muy mujj, waaye war ngaa wax kenn ku ne war ngaa wax ne bu fekk maa ngi dund foofu naa ci di ko man fu ma gàmmu fekk jaañ laa ko def te nii laa ko def, muy ak jaayante si diggante sa borom. Yàlla dimbali na ko boo dund 100 at di fekk gàmm di ko def ba faatu sa dund woo. Nit day bëgg dara. Sëñ Ahmad kenn waxuloo ko woon, waaye dafa bëggoon lu baax, gis lu baax am mu fas yéene mu xaroo. Tey ñu ngi jeex na. Nawet moom boo demee tool day jeex, bu dul tool day jeex, waaye nga leen tool képp ñooy fees. Man ngaa tawte sa néeg mën naa naaw, waaye tax mukk bu ñuy fay ñu fay la lépp ñoo leen tool rek mooy bis yii. Ba weeru koor ba na leen dëkk bi képp amatul jàmm, kenn noppalu, waaye lii dong lañ bëggoon. Yàlla ñu fekk waat déwén. Tey ña doon taxawal ak wëndeelu ak seetaan ëpp lu ñu tus, te am nañ pour mu te buñ ko amatee déwén. Kon bu jëf jotee laxasaay leen. Sëñ Tuubaa nee na kenn deful kenn dara, kenn deful kenn dara, looy def ko seen bopp doo ngeen defal. Waaye sëñ bi da leen a yéene, gis ngeen taxaw njariñ moo tax mu di leen soññ. Waaye bu ñu waaye biir boo demee yaa koy jariñ. Ku dagg bee tukki toj tànk ba dellusi am na ëllëg nga xam ne tukki bi neex na tax nga mos dara. Xanaa nga dus ci ay kanam ñaan ko ba mu neex mu may waaye taw taxoo ko woon a tukki. Mooy li ngeen di def. Ñun ñëpp kenn ci ñun koo xam ne nga def daa yomb ci amul xanaa ngay xool moom kenn mënu. Boo waxee ñu ay jàmbaar la, duñ ay jàmbaar, dañoo góorgóorlu lool. Lii ni mu réer am na koo xam ne jëlal la nelaw boo ko defee suba fee bu la joxoon liggéey boo xam ne 100 000 francs la ñuy fay képp du dox du dox nelaw guddi ci 100 000 francs fi mu toll. Kon da ngaa xam 100 000 francs xamoo lii ndokk nag yéen dina Yàlla yee da ngeen xam lii ba mu jël leen ñàkk a nelaw. Waaye ku xamoon tuyaaba bi ci gàmm Ñu ci baax di jeexu sax wala si moo gën dem tëdd di nelaw. Ndax nit ku ne da nga mën la Yàlla sant, waaye ki jéem a tus nag kenn warul ko dara. Léeg-léeg nga gis nit di xool maanaam diw ma ngay jeexu kenn war dem tëdd lu ci yoonam. Yàlla ko jeexoo ah mii def bëgg jeexoo andi ko toog fi jeexu bu bët set moo gën. Suñu borom buy fay tuyaaba ku xoole bu bët set di tudd Yàlla la lay fay. Ka sàggan nag ba nga xam ne moom nee na damaa doon dem tëdd nelaw, kooku la kenn garantiwul dara moom. Yàlla moom tàmbali doon lañu sas àggale Yàlla moom ko defal. Innamal a'maalu binniyaat. Kon képp ku fanaan ci baas bii, Yàlla na Yàlla dina tuyaabay gàmmu bu mat sëkk barke Seydina Muhammad. Suñu xol seet na ci yéen guy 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 guy. Képp koo xam ne yaa ngi ci dëkk bii di fi yeewoo, wallaahi moom xam nga ne liggéey bii gone yi doon liggéey du liggéey bu ndaw. Waaye kenn du sama Yàlla dara, ndax lu fi nit bëgg a def sama lañ def, muy góor ñi, muy jigéen ñi, muy mag ñi, muy ndaw ñi, muy kilifa yi, muy dong njaay, ñëpp la. Ba nee nan setal dëkk bi, ñëpp a setal dëkk bi. Ba nee nan gàtt na gàmmu bi, ñëpp gàtt loolu la nan koy def, ñëpp ànd ba def ba agsi ci bis bii. Moo tax mel ni kuréel yi bëri na, mënu leen leen benn par benn, waaye kuréel bu ci nekk lan la joxoon defe nga ko ni ñu ko bëggee woon. Ba ci kuréel yi toogal jàng xasida yi, amul genn kuréel goo xam ne saa bu la waxee lan ngay wax def ko ba ñu toogaat fii dana fekk naan la fu nga toll maa nangam, kooku kon la def du ko bëgg. Waaye loolee Yàlla nekk na ndimbalal Yàlla loo xam ne àdduna bépp danañu ci dégg. Suñu xol seet na ci yéen guy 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 guy. Amuñu nag lu dul lii, ndax ñun Sëriñ Tuubaa dong lañ am, moom la ñuy bëggee. Sëriñ Tuubaa toujours lay dong la, moom lay bëggee. Taalif yii ba mu Njaay doon jàng ba daan Jaara daan, ndax li Sëriñ Tuubaa doon wax yonent bi képp la ko kooku doon wax. Ndax Sëriñ Tuubaa la yonent bi doon ca dara bu nekk képp doon wax, kii di wax Sëriñ Tuubaa doon ci maa mbaa gàmmu. Kon daan dëgg la jar. Waaye nag Yàlla moo baax ba nga xam ne dudul nee na kenn. Sëriñ Tuubaa nii ko nit ñi def da ko def yonent bi, suñu borom fay ko nit ñi. Keneen ku def na moom Sëriñ Tuubaa yi, Sëriñ Tuubaa fay la nit ñi, kenn mënu ci dara. Lépp koo fay toon suñu fa loxo. Ku bëgg a xàjjale rek Yàlla ak yonent bi Sëriñ Tuubaa, yow yaa umpale, ndax lenn lañu. Sëriñ Bay Jaxate daa wax ne Yàllaa ngi jiitu di dem, yonent ba topp ci dem, sëriñ ba topp ci dem, topp ci ñoom ak xër. Li Yàlla bëgg la yonent bi bëgg, moom Sëriñ Tuubaa bëgg. Kenn mënut am ngërëmal Sëriñ Tuubaa amul ngërëmal Yàlla. Kenn mënut am ngërëmal Yàlla te amul ngërëmal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Démb ay xale yu ñu wax ma ko ne ma sëriñ bi ñun lépp looy tere dooñu ci fekk. Man leen teewuma leen tus, Sëriñ Tuubaa képp laa leen tere. Sëriñ Tuubaa Yàlla tere képp la tere. Kon tere gi moom genn kenn ku ne ak la ko jot na. Waaye ba saa bu ñu ñaan sëñ bi bañ dëgg, sëñ bi bañ li Yàlla bañ ci dëkk bi sëñ bi, mais sëñ bi dina gën a jege dox seen diggante ak Yàlla, xam ci loo xam ne xamu leen ko, man ci loo xam ne mënu leen ko. Kon bu leen teree ngeen mën ngeen gën a dégg, soo ko bàyyi daal bàyyi Yàlla tere daal mucc, kooku dimbali na la. Ci gàttu xel rek day xool kii moom ñi dem nit lañ dégg mais déggalu Yàlla. Nit ku jël sa dégg nit koo xam ne ci boppam la la jëme, mbaa ci bànneex mbaa mu lay réer, koo kii mooy waaye fa kullu man adima cheykhan mursida fa seyxuhu seytaanu xaysu xasada. Moo tax sëñ Tuubaa ne fa xaysu ma amaraka al murabbi famtasil amra tasil rabbi. Saa ba la sëriñu tërbiya digalee, mooy sëriñ boo xam ne daf lay wax li la Yàlla wax, di la tere li Yàlla tere, nee na ko saa bu la digalee gaawal dem defi ko daal egg ci Yàlla. Kon ko yow loo jote moom. Kon nañ xam ne def li sëriñ bi bëgg mooy sunu àgg ñun. Yàlla sori nañu sori boo xamante ni si moo tax ñu ngi koy ñëwee dafa jéggi rek. Fii ne poste courant bële bu du woon fii ngeen doxal ci diggante ba agsi fii ñu bare ciy faat, ndax la fa nekk ci courant kenn xamul. Waaye jokk bu ñu jox la agsi fii moo tax mu woyof ba mën cee jariñ nii jariñoo nii. Kon bi ñuy samp poste courant bëggul courant bi saa dëkk moo tax. Kon Yàlla buy samp wàll yi di ko jox ay mbiram, jaam Yàlla yi moo tax man koy jariñ. Waaye kon soo bañee jaam Yàlla dégg wàll yi yow kon foo jëm ak ñoom? Man nga nekk ci dëkk bi nga dama bëgg courant du ma xëcc ci poste bi mënut a nekk. Même des Courant day lakke, day alage yëpp yëpp fan nga war a yem. Mooy sëñ bi itam ànd ak moom ni nga war a ànd ak moom ci li neex Yàlla. Lu neexul Yàlla nekk fa ku Yàlla bind wala ànd moom ku neexul Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na ci jëfoon na gis yéen ci menn mu kàllaf muy topp ci nit ci loo xam ne neexul Yàlla. Topp bu ngërëm nit ci lu neexul Yàlla jërul ci menn mu kàllaf. Kon loolu noonu ci Yàlla gën a dimbali. Kon daal sëñ bi neen fii ngeen jaar mooy yoon gàmmu gaa ngi nii, Yàlla nañ koy gàmm nag téeméer at at mu ñëw ñu gën koo man, gën koo jekk, gën ko def ni ko Yàlla bëgg te dara ba cee mel kenn bàyyi dox suñu diggante gàmm barke Seydina Muhammad. Suñu xol seet na ci yéen lool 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 lool. Xas yi Sëñ Tuubaa yi ngeen doon jàng, ni ngeen ko doon jàngee, bu Sëñ Muntaxa toogoon sax bu ngeen ko jàngee mu laal ndax dara man ko. Sëñ Tuubaa sax bu toogoon mën ngeen ko jàngee nii, te jàng ni ñu koy jàngee Sëñ Tuubaa moo ko njëkk a jàngee ci Gabon, ndax malaaka yi dégg ñu ko wayantoo kenn lii kenn sosu ko, moo ne jox ko sëñ Masamba mu njëkk ko jàngal, waaye moom moo daan takk ndigam di baagaa di tëf si géej gi di ko wayantoo, xam na ne lii diisu àdduna. Wacalha bimaa tataghanna biha al-huurul hiinu wal wildaan. Ñu am tawfeex la malaaka yi jaamu Yàlla ca àjjana, ñu andi ci suuf ñu koy jaamu Yàlla ba noppi xamuñu Yàlla kese moo nekk ci seen jotaay bi, dara raxu ci. Jaam liggéey bu nangu moom mooy lii, xaw ma gàmm bu mu nangu waaye seen gàmm gii moom bokku ci, mbaa ba ma xam ne ko Yàlla dara soxla lu baax, waaye bu dee baax dong la ñu gii moom ci li njëkk a nangu lay bokk, ndax maa ànd ak yéen njëlbeen ba ci mujj lu ci waaye doxe xam naa